من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها أنال الوتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi nekkoon ci suuratu Ali Imran. Tabarakallahu, tolloon ci aaya 19. Ci la ñu taxawoon ci ñi nga xam ne dañu weddi woon di am wuute ak juyoo bu méttee métti ci li nga xam ne Yàlla indi na ko ci yenent bi, wàcce na ko ci yenent bi, mooy yahudi yi. Dégg nga loolu daal ci la ñuy commencé tey. Sunu borom ne fa in xaajuka, ndegem werante nañu ak yow ci mbiram yent Yàlla Isa, coow li na ci kur. Ah, bu boobaa wax leen lii yow. Faxul na leen aslamtu, jébbal naa wajhiya, sama xar kanam gii. Koo koy xam nga ne tudd leen na mun ci lépp la. Mooy sama jëmm ji rek jébbal naa ko lillaahi. Comme jébbal naa ko nag li ma kay fa duma ci fekk kat. Lu ko neex mën na ka cee defee na mu ko neexee ak ca fam ko neexee. Comme jox naa ko sama bopp, man lii laa wax. Wa man ittabaani, ak képp koo xam ne topp na ma itam, jébbal na boppam boroomam. Ndigalu Yàlla dal lay xaar. Yàlla ne def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, dem leen ñu dem, taxaw leen ñu taxaw. Nii rek la. Lii de man leer na ci man. Yéen nag xam naa du xewu leen noona, man nag yëg naa loolu. Waxul waxal lilladina, ñeel gaa yi nga xam ne utu joxeef na leen alkitaaba, téere, mooy yahud yi ak nasaraan yi. Ñoom ñi nga xam ne am nañ Tawraat ak Injiil, ñoom la ñuy wax. Wal ummiyiin, ak ñi nga xam ne jànguñ, nañ juddoo woon ci seen ndey ba nii ñu matee mu kallaf, na léngi-léngaaral ak seeni sikkim, xam ne wuñ liif ak baax. Mooy wal ummiyiin, ak ñu jàngul dara, ñi nga xam ne nañ juddoo woon seen yaay noonu la ñu may ba léegi. Ne leen a aslamtum, bi maanaa jébbalu leen rek. Wala leen yahudi jébbalu leen ak nasaraan yi ak ñi jàngul te xamuñ fu ñuy teg seen tànk. Ne leen jaar leen fii ma jaar su ngeen bëggee jàmm. Suñ ko defulee nag mu ne ah, suñ ko defee de mooy seen jàmm, suñ ko defulee nag moom leen mën na leen caa fekk. Fa in aslamu, ndegam jébbalu nañu wommatu comme ni ma ko waxee, faqad ihtadaw, dëgg dëgg nag gindiku nañu, mooy jaar nañ ci yoon wa ñuy woy a jaar pour mën a àgg fa ñu jëm, te mooy seen borom subhanahu wa taala. Wa in tawallaw, suñu dumóoyoo, joxe ginnaaw, lànk na duñ ko def, sax ci rek. Yow li la war mooy wax te wax nga ba pare. Lii rek la. Kon yow jàngalekat bi itam, wala yow sëriñ bi, ah noonu la, dangay jàngale. Li la war, fexeel tege ci yoon wa rek. Soo waxee ba pare, la ci des moom ci loxol Yàlla la ne, waaye mënoo tere li ñu wax nag. Fa innama alayka, duma lu dul dana la war albalaaxu ak jotal. Li ngay wax na bëccëgee na leer, bu fi layam layami dara, na lépp leer rek. Nangu gaa ñàkk gaa nangu, kooku beneen affaire la. Wallahu, Yàlla sunu boroom, basirun, aji xam la, bil ibaadi, ci jaam ñi. Mooy kenn rëccu ko ci, ñépp lay régler seen dossier benn par benn.
Ne inna alladina, naka gaa yi nga xam ne yakfuruuna dañuy weddi bi ayaatillaahi ci alquran yàlla ji, ñi weddi wéetal gi, weddi yenent bi ak yenent yi, ñoom laay wax de. Bu fekkoon dañoo yem ci weddi gi sax mu tane, waaye wa yaqtuluuna ñu ngay boom annabiyiina di. Léeg-léeg ñu ne ciix ab yenent rendi, léeg-léeg ñu ne ciix benn borom xam-xam wala benn nit yàlla tëj ci kaso bi wala rendi. Bi xayri xàkkin nag, ci lu dul génn dëgg, ndax ab yenent moom kenn mënu ko rey ci dëgg di, ndax maasum lay tax ñu war a mën kaa rey, loolu du ko def. Kon kay ku koy rey ci tappale ki caaxaan rek nga koy rey. Ñoom nag lañ ca rey ci ay yenent ëpp na 70 di dem. Am ñu ne 170 la ak ñii ne 40 ak lañ ci rey daal bëri na lool. Yent yàlla Yaxya ak yent yàlla Zakariya ñëpp ñoo leen rey, ñoom ay saay-saay lañu. Léegi dañu waar. Aha. Wa yaqtuluuna ñuy rey alladina gaa yi nga xam ne ya'muruuna dañuy santaane bil qist ci maandute. Mooy borom xam-xam yi fi wuutu yenent yi di doxal li yenent yi doon doxal, digle lu baax, tere lu bon. Ñooy dañ leen di yàqal seen aduna, dañ leen di yàqal seeni pouvoir, dañ leen di yàqal, dañ leen di yàqal. Du ngeen ko fi waxee, kaay la ñuy leen ràpp ci kaso bi rek wax ju rankulaay, wala ñu rey leen far benn yoon sàkk nëbbu leen jant bi ngeen xam. Lii yàgg na fi de. Suñu borom nag nee na ñu mel nii, mi naasi nee na ñu mel nii, fa bashirhum, xamal leen bi adabin ci ay duma, alimin yooyu aji métital. Maa yu leen di métital rek. Dina leen duma duma yoo xam ne duñ ko fàtte ba bukki bàyyi. Fi dunya ulaayka yooyu la gaay, alladina mooy gaay yi nga xam ne xabitat, bàppiku na, maanaa yàqu na, amaaluhum, lépp lu ñu defoon ci xeetu yiw ak xeetu mbaax, ànd ak ñuy def jëf yu ñaaw yii, di rey borom xam-xam yi, di rey nit yàlla yi, di rey yenent yi, ñuy digle lu baax di tere lu bon, nekkal fi yàlla, ñu leen fi jéem a éliminer. Te defee wuñ ko lu sopp seen bakkan kese kese, seen intérêt bopp kese. Lu ñu defoon ci lu baax yàqu na. Fi dunya wal axira. Te wa maa lahum, déet ñuy am ëllëg, min naasirin, kenn ku leen di jàppale, di leen dimbale ca kanamu yàlla amu fa. Nee na alam tara, xanaa gisuloo, ila alladina, jëm ci gaa yi nga xam ne wutu joxeef na leen nasiban, ab cër bu rëy, minal kitaabi, mooy yahut ak nasaraan. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la yàlla wàcce woon ci ñoom tawraat ak injiil. Nee na xanaa gisoo leen nga xam ne yu daaw na mbir moom daa nañu woote. Te aaya jooju ñuy bëgg a wax li ko waral mooy dafa am lenn ci seen kilifa yi ñoo xam ne dañu njaaloo woon. Def nañ ñoom yahud yi lu leen sharia di cawee. Maanaam li leen sharia di tegee atteem daal. Ba ñëwee ñu gis ne ñi def mbir mi ay notable lañu, ay dignitaire lañu ci mbir mi, ay autorité lañ, comme noonu laa ko mën waxee. Ñu ne nañ ko këpp këppal, ba ñëwee ci fóore yi àtte, fóore yi ne nañ ko këpp këppal. Nañ jënd glace teg ci. Fóore yi wax lii. Ana fóore yi jënd glace di ci teg? Xanaa dëggu taxu du ko jóg. Wala xanaa nekkul du fi yàlla. Ba coow la bëree ba bëri, ñu ne nañu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diineem. Amaana diineem gën a yomb suñu diine, su ko defee suñ demee mu àtte ñu foofa. Ba ñëwee ci Yonent bi, Yonent bi ne waaw, yéen lii ngeen di àttewu nii, ma ngi ci seen téere mu leer fa nañ. Xëy na man mënumaa jàng, mënumaa liir, mënumaa bind, waaye bu ngeen ñëwee dina leer de. Kan moo mën a jàng? Ñu ne Abdullah ibn Suur yéen a ñëw. Ba mu ñëwee di jàng ba foofu, teg loxoom foofu ca wet ga, fa Tawraat waxee ne ku def nangam ak nangam, ku njaaloo def nii, def nii, att bi mu war ci sa kaw, mu bëgg ko nëxasaale noonu, bëgg ko bëri xel. Yonent bi Abdullah ibn Salaam ne ko gis nga waa ji bandi la, gis nga fi mu tëb nii, fi mu bëgg a làkk-làkkal, fi la yëf yi ne.
Mu ne ko gis nga fii mu teg loxoom. Nëbbu fii la yëf yi ne. Na leer. Suñu borom nag na leen yéen. Ngeen di boromi xam-xam. Di kilifay diine. Ñëpp topp ci seen ginnaaw. Ngeen di nëbbu àtte yàlla yii. Ngir lan? Autorité yi daa am lu ñu leen di defal. Dañ leen di may carburant. Dañ leen di utal passeport diplomatique ak yow kenn xamul. Dañ leen di may kër, dañ leen di may ay tool. Tax ngeen bañ a wax àtte bi yàlla bi. Ah, loolu mooy seen xalaat yéen. Noonu nag mu wàccee woon ci borom xam-xam yahud yooyu. Borom xam-xamu jullit buy demee noonu, noonu rek lay demee itam di. Sëriñ buy demee noonu, noonu rek lay alquran di wàccee wax ci sa kaw. Yu daaw na mbir moom des na leen woo. Ilaa kitaabilaahi, jëme leen ci téere bi yàlla ba. Li yaxkuma, pour na àtte moom téere ba, baynahum, seen diggante. Summa yatawalla, topp dummóoyu na. Fariqun, ab parti, minhum, ci ñoom. Wahum, ñoom, mu'riduun, mbir moom ñu way dummóoyu, bañ a nangu li leen alquran wax. Mooy ba leen bi tiiñalee ba pare, dañ ne kétt ne fétt lànk na duñ def loola. Dégg nga bu baax. Zalika, li waral dummóoyu googu ak ñàkk jëfandikoo àtteb yàlla boobu, bi annahum, naka ñoom, la leen ko yóbbee lépp mooy lii. Xaalu, nee ñu, lan tamassanaa, du nu laal mukk, annaaru, sawara. Ñun daal bu fekkee dugg sawara mënul ñàkk, bu mënulee ñàkk, bu mënulee ñàkk daal, 40 jours la ndegam daañu fa dugg. Ndax ñun diw mooy sunu maam, diw ak diw mooy sunu maam, foofu rek lañ ko sukkandiku. Te ñeent fukki fan yi sax loolu ñu ciy dugg mooy maam ñoom laal gañ laaloon ca nag wa ci ñeent fukki fan ya, sanction boobu la ñu suñu borom di teg. Loolu rek la. Waaye ñun niñ nekkee xaritu yàlla, suñuy maam di yénant, ñu liggéey fi liggéey bu rëy, ñun luñ mën di def jàmm rek cay mujj. Suñu borom ne waa baax na, ma jàpp ne bu fekkee jàmm cay mujj dana leer. Illaa ayyaaman, lu ay fan yoo xam ne maadudaatin, yu ñuy wàññi lay doon, yu ñuy lim lay doon. Waxoon nañ la ko fii. Kon nag waroo sukkandiku ci sa xam-xam, ci sa nangam nangam, lu ne nga ne ah liggéey góor gi, liggéeyu mag ñi, te yow defuloo dara, njuumte gënu koo rëy. Suñu borom ne fa kayfa wa garrahum, nax na leen, fii diinihim, ci seen diine jooju, seen kàddu yooyu ñu ci yëkkati de, seen pas-pas bi nax na leen de. Maakaanu, la nga xam ne nekk na yaftaruna, di ko duural yàlla, loolu nax na leen, trompé na leen. Dégg nga? Maakaanu yaftarun, la ñu nekkoon di ko duur. Mais fa kay fa naka seen mbir nag, gisuma leen mbaaw de. Ida jamaanaahum, suñu borom ne fa kayfa, naka seen problème nag, naka seen mbir ci seen lay yu yàqu yooyu nga xam ne taxawul fenn. Ida jamaanaahum, bu ñu leen dajalee, li yawmin, ay fi yawmin, ci bis bu rëy, bu màgg lool, bu doy waar sa daw yaram, bés bu raglu, te laa rayba, déet benn xeeti sikki sàkka, fii di am ca bis ba ak xewu bis ba, te mooy yowmal qiyaama. Boobaa nag su borom ne lii fay xew de. Wa wuffiyat, mataleef na, kullu nafsin, bépp bakkan. Gis nga baatu nafsinam boobu, ñàkk liif ak laamam googu day wane bakkan bu yonentaak, bu sëriñ ak bu taalibeek, ku am ak ku ñàkk, ku rafet ak ku ñaaw, ku am bës ak ku amul bës, yëpp kullu nafsin. Ma ngoog dees na matalal bakkan ba maa kasabat, la mu fàggu woon, moo xam yiw la wala safaan la. Dama ne ma waxaat ko, wahum, ñoom nit ñi, ëllëg yawmal qiyaama, laa yuzlamuuna, deefu fa tooñ kenn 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 kenn. Maanaa duñ wàññi sa ay yiw di yokk say bàkkaar, déedéet. Loo fa def rek, loo fa fekk rek, yowa, du ma sàmba, du ma demba, du sa maam, du sa kenn, yow wa yow mii la. Ndeysaan, dafa am xare bu ñuy wax xare xandax, ñenn ñi di ko wax xare lahzaab, xew ci 5 at ca gàddaay ga. Yéeféer yi nag ba ñu ñëw, seen coalition ba rëy na lool, ndax ëppoon nañ 10,000. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom li mu ci dajale est-ce que néew te dañ leen a bett, 2000 la. Mu ndax gars yi dañ ne buñ ko yëgal nañ jékki-jékki rek na xës ci kanam.
Ndax lu ko mooy rek suñ ko yëgalee wala information dem ci moom, renseignements généraux yi wax ko ko, nañ waroon a jekkoo affaire bi duñ ko jekkoo. Yenent bi génne di doxi soxla rek, mu seen dëkk bi yëpp ñu ngi ko encercler noonu. Ci laaj saxaaba yi nag, diisoo ñoom lan moo ci seen xalaat. Lan moo ci seen xalaat? Sidina Abubakar na ah li ma ci xam de comme pare wuñ moom, te xas nañ ñu bettee nii, nañ gon jël gone yi ak jigéen ñi, dugal leen ci néeg yi, ñu taxaw jàmmaar la moom lu ñu am jël. Ba mel ne xalaat yooyu moo fa ëpp. Ku ñu wax Salmaanul Farisi yi daal moo ne yenent bi lu mel nii de bu musaan dal sunu maam ñoom ca Perse, duñ doxalee nii. Ñoom daal dañuy gas ngandam ngaa daw mu rëy, rigol bu rëy rëy boo xam ne fas du ko mën a tëb, mbaa fas bu ko tëb daanu ci biir, nit ko ko tëb it daanu ci biir. Yenent bi ah loolu di idi la, daal di koy dagg par 10 mètre, diw diw gas leen 10 mètre yi, diw diw gas leen 10 mètre yi. Noonu la ko sase saaba yi. Salmaan nee na man nag fi ma nekkoon, fi ñu yenent bi rëddaloon, am na ngan lum xeer mu fa nekk moo xam ne rëdd bi dafa jaar ci kawam te mënuñu ko tëb. Bañ dooree pikk bi te mu të ba sonn, lañ dem wax ko yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Yenent bi ñëw jël pikk ba dóor. Salmaan neen ma gis ak leer goo xam ne dafa leer naññ ci diggante foofu, mooy seen dégg nga maam palais Xaysar yi. Waaw. Ah nee na mu dóoraat dóoru ñaareel, ma gis mu ne xay leer leer goo xam ne maa ngi gis Ruum, te ci Madina la kat. Mu dóoraat dóoru ñetteel, mooy seen boori Yaman. Léegi ba yonent bi ba yëf yi demee ba dal nag, ma ne ko yonent bi dafa am lu ma jaaxal ci dóor yi nga doon dóor. Ba nga xàccee pikk bi dóor dóor bu njëkk, daa am leer gu ma ci gis mu ne xay yi ba foofa. Loolu lu muy tegtale? Mu ne ko loolu de li muy tegtale mooy daa ngeen dem yilif li ko daggee fii ba foofa. Dëkk yooyu ma fi tiim yëpp daa ngeen dem ba mu nekk seen kilifteef, du ngeen ci am benn jafe-jafe, xate-xate yi ngeen di dund daa ngeen ci génn. Bégale leen ko nag. Naa fekk yi commencé place man damaa jombe njuuma la sax du ko defee yow ñu ngi la koj nga ñàkk fooy génnee, ñàkk xalaat ba nañ gis ay ngaadaw pour nuñ ci raay bu ko dara jéggi, nga naan da nga yilifa de, yow sa dëkk bi yilifa goo ko di yilifa de, lii mooy sa dëkkaa dégg. Suñu borom dikk nag di tontu naa fekk yooyu, loolu lay tontu fii. Xul ne leen allahumma yow yàlla, mooy yow suñu borom, maalikal mulki, mooy aj moom nguur, moom yàlla. Waa suñu borom a ko moom de. Tuuti moo kaa jox moom yàlla, moom nguur moomu moo koy jox man tashaawu, ku ko neex ci jaamam ñi. Te Seydina Muhammad mi ak waa këram ñii neex nañ ko ci yëf yi, moo koy may ku ko neex de. Waaye wa tanzi'u mooy folli, mooy rocci, mooy fokkarti almulka. Xoola ñi fi jiitu rek, dañuy langaamool surtout yu sénégalais wala yu Afrique yi, dañuy langaamoo ba gaa yi foqarti ko seeni loxo, dara nga ci mënul. Xool ko rek ci ah xanaa xëy na Senghor sax, waaye bu fekkee ne Abdou Diouf la moom, Abdoulaye daf ko foqarti, mënoon naa bañ a àgg ak moom foofu, bañ a posé candidat, waaye di jaay yegg-yegg. Abdoulaye di gis nga bañ ci yeggee itam ñuy wax rek moom mu ës taxaw fi mu taxaw naka mu gaa yi war nañ ko biddiw bëccëg de. Waaye itam son excellence bii fi nekk itam bu yow bañ ko ñiddi de, bu ko ñiddee de gaa yi dañ ko nangu ci loxoom far force. Yàlla gis nga li mu wax. Kon day wane ne yëf yi nekkul ci seen loxo, ci loxol yàlla la ne. Wa tanzi'u ma ngoog mimman tasha al mulku mimman tasha, bàyyi ko ci ku ko neex. Waaye wa tu'izzu mooy teddal man tasha, ku ko neex, moo lay jox ngëm yàlla, jox la pouvoir, jox la topp di. Waaye wa tuzillu mooy toroxal, mooy suufeel, mooy def ci ku ko neex ak weddi ak mooy yàlla, kooku yàlla. Wa tu'izzu mooy jox ku ko neex ak xam yàlla, Waaye itam mooy toroxal ku ko neex ci ñàkk xam. Waaye mooy teddal itam ku ko neex ci doylu ak sàmm. Mooy toroxal ku ko neex ci xir bëgge ñàkk a doylu. Loolu nattu la li nga xam ne da ngay bëri bëgg-bëgg nekk ab xemem téef ba mel ni asxab rek. Kenn mës naa gis loolu. Ana baara nekku fi. Ah Mouhamed, yow kilifa nga, kenn du la teg place bu baara. Dégg nga? Waa ji daal asxab boobu dafa romb meer bi dafa beñe dugub. Mu ne meer Jóob, waaye meer bi ne ko Njaay. Gàtt baaraam mën a xolli jën bëri gàllaaj gaaw a dee. Mu nekk ah, mu nekk meer da ngay defar beñe nag, waaye beñe nag yow sa beñe dugub yi dafa tuuti de. Kopp bi dee ko duy ba mu fees, waaye xam nga beñe dugub boo koy defar kopp nga yor wala kook. Meer bi nag tuuti la comp ci kook bi rek wala kopp si def ci diw gi. Mu nekk meer del duy kopp bi ba mu fees nag. Meer nag da ngay jëndaal sa njaayee. Mu ne ko déedéet, damaa yaakaar kay kenn jaar fi rek jënd la, man kay loolu rek laa bëgg. Ne loo tax mu yokk lu beñe bi pour bu ko xee dank yi rëy, ndax fu ñu ko jëndee mu amul am këmaxu bu baax a baax a baax. Kenn mësul génn lii. Asab téere yi dinañ ci lu bëree bëri ci xeeti xemem téefam yëg bëggam yooyu leen. Kon loolu natt la xër ak bëgg. Waaye itam Yàlla mooy def yooyu yëpp, wa tuzilu man tasaa. Ndax bi yadika ci sa kàttan la nekk yow borom bi. Alxayr nga ne nit ci loxoom la ne di. Waaye li ma la waxoon bërki dem, waxe kilifa kenn du ci ñoox musiba. Waaw, waxe kilifa kenn du ci ñoox musiba. Du teggin nga koy jëmale musiba yeeg yooyu. Kay bi yadika alxayr. Innaka naka yow sunu boroom. Yim nag ay liq baax la. Innaka naka yow sunu boroom. Xadiirun ku mën nga. Ala kulli shay'in ci lu ne. Xanaa ñàkk a def waaye lu ne mën na ko de. Yàlla ah yàlla na ngeen am lu ngeen ciy sikk. Matu ko mi ngi nii. Sunu boroom bokk na ci lim mënte di ko def. Tuuli ju day dugal. Allayla guddi gi moo kaa dugal. Fi nahaari. Jël guddi dugal ko ci biir bëccëg bi. Ana guddi fi mu nekk nii? Yàlla nee na du kenn mën a. Sama kàttan laay wane foofu. Wa tuuli ji dafaa dugal ba tey. Annahaara bëccëg bi moo koy dugal fi layli. Bu guddi jotee fan la bëccëg di ne? Léeg-léeg bi nekk 3 heures de temps wala 4 heures de temps, xaw ma 14 heures de temps. Ah, léeg-léeg bee nekk léeg-léeg bee nekk léeg ñu ëppante, léeg-léeg ñu tolloo, ça dépend rek. Yàlla nee na mën a de. Bokk na ci li wane ne moom innaka ala kulli shay'in qadir. Mooy wa tuxriju dafa génne moom sunu boroom. Alxayya luy dund. Mu génnee ko minal mayyiti. Da nga ko baax. Doomu aadama ci lu mu bàyyi ko tokk tokk man nii di tokk tokk man nii dund dafa dee. Waaye itam noonu lay fekk koo xam ne ab jaahilu murakkab la. Lii fanaan ci bopp mu génne ci moom fóore joo xam ne kenn xamul naka la. Noonu lay fekk koo xam ne baado la mu génne ci moom chef d'état. Yàlla nee na man mii la du kenn. Ku ñàkk mu génn ci moom ku am ku ñëpp di sukkal karaama. Yàlla nee na mën a. Waaye wa tuxruju mooy génne itam almayita lu dee mu génnee ko mi ne la xay yi tokk tokk man yi ci lu dund lay bàyyi ko, ci nit lay bàyyi ko, nen ci ginaar lay bàyyi ko, te yooyu dañuy dund. Waaye mooy safaanu yee ma waxoon nag. Fekk koo xam ne bàyyam fóori fàddaaral la woon. Bari woon xam-xam lool. Nekkoon nit yàlla moom mu dikk shay an xamu ko. Yàlla nee na mën a. Fekk koo xam ne bàyyi ministre la woon, gouverneur la woon, moom chef de quartier sax du ko nekk. Yàlla nee na mën a. Kon wa tuxrijul mayyita minal hayyi, loolu ci sama mën-mën la bokk. Wa tarzuqu mooy wërsëgal ba tey man tasaaw ku ko neex bi xayri xisaabin, ci lu muy limité wërsëg wi. Da kay jox rek, jox rek, jox rek. Yàlla nee na mën a bi xayri xisaabin. Yàlla loolu la de, foofu la de. Ayca laa yataxis bu mu jàpp. Dañ daan ñëw xaritoo ñu dul jullit, ñu dul jullit di jaar ci ñoom di yàqal jullit ñi.
Loolu nag mi ngi am ba léegi. Gis kuy wooyee boppam jullit te gaa yi luwaay yu ñu bëgg a yàqe, lu ñu bëgg a yàq ci diine ji moom moomu ci moom lañ koy jaaree ngir ay intérêt boppam. Loolu mi ngi am ba léegi de. Suñu borom nag ne jaaduwul. Yow ngay jullit dem jaxasoo ñu dul jullit ba lépp lu ñu bëgg a àggale ci jullit ñi ci yow lañ koy jaare, ñaaw na. Te boo yaakaar daa ci mucc ci àdduna nag doo ci mucc. Mën ngay am xaalis nii, waaye buy dund gu seer da nga koy yëg, buy courant bu manqué da nga koy yëg, buy leneen ak leneen ak yàqal ga ak yu ci bëree bëri da nga koy yëg. Kon matu ko. Laa yattaxis bu mu jàpp mukk mukk. Al muminuuna way gëm ñi, ñun ñii la wax. Bu ñu jàpp alkaafiriina yéeféer yi awliyaa ñu def leen ay xarit. Min dunil muminin, bàyyi fi jullit ñi. Jaadu. Ndax ku lu bëgg a yàq ci ñoom ngay jaare. Su borom man yafal képp ku def zalika loolu, bàyyi fi jullit ñi di xaritoog ñu dul jullit ngir seen intérêt bopp kese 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 kese. Fa laysa déet mu koy digga ñeel mee laay ci kanamu yàlla. Fii shay'in ci dara, déet mu koy ñeel ci kanamu yàlla, amu fa dara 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 dara. Waaw, amu fa dara dara dara. Ah, illa an tattaqu, lu dul ngeen di wattandiku nag. Illa an tattaqu, lu dul ngeen di wattandiku. Minhum ca ñoom tuqaatan ak wattandiku. Da ngeen a ragal ñu yàq, da ngeen nekk ci biir réew moo xam ne du ñuy jullit. Ah, nga ragal ñu yàqal la sa alal wala sa dundin wala sa pas-pas, mën ngay maslaa ak ñoom nii ci kaw. Ngir lan? Ñoŋal sa alal, waaye maslaa gi nag na yem ci kaw képp. Waaye la ngay maslaa ak ñoom bu mu nekk loo gëm ba di ko dund. Waaw kay, loolu la. Waaye rek jox leen sa lépp rek ëpp na, kooku moom dañ koy tere. Wa yuhadirukum, mu ngi leen di wattandikuloo allahu yàlla sunu boroom, nafsahu boppam. Moytu leen am congam. Su fekkee da ngeen fee jàppanteeg ñeneen ñoo xam ne duñ ay jullit, moytu leen ay pexeem, moytu leen, moytu leen, moytu leen léppam. Moytu leen léppam, am congam ak yéppam. Ndax wa ilallahi jëm na ci yàlla almasir, mujj gi, mujj yëpp ci kanamu yàlla la ñuy teeri. Lépp ci kanamu yàlla la ñuy teeri. Kon nag mat na moytandiku. War a xool ñi ngay toog ak ñooy ñan. Waaw, ndax ñii dañuy yokk sa wàll yàlla wala dañ lay gàllankoor. Bu fekkee ne ñi ngay toog ak mbiri àdduna kese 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 ci lañ lay gën a xiir, moom lañ lay gën a bëgguloo, xamal na ñooñu defal ndànk ci ñoom, del maslaa maslaa bu yem rek. Bu leen dugg tàkk ba jeex tàkk rek. Sunu borom neexul ne leen in tuxfu ndegem nëbbu ngeen maa fi sudurikum li ci seen dënn yii, seen xol yi, ngeen nëbbu ko ci sopp ñoo xam ne wala xaritoog ñoo xam ne duñu ay jullit. Aw tubduhu wala ngeen feeñal ko, ñemee asimi ba mu jeex tàkk-tàkk. Lu ci mën di xew moom yaalamullah, yàlla moom xam na ko bu baax a baax. Xanaa kay nit ñi la ñuy wax su ngeen ko nëbbee su ngeen ko feeñalee. Waaye yàlla moom nga nëbbu kaa nga feeñal ko, moo yem ci yow, moo yem ci moom. Soo ko waxee ba pare tax ñi ma woo kaa xalaat fenn, ñi ma woo kaa ŋaang fenn sax, moom xam na li nga def lan la. Kon loolu moom ah gënoo fa gëm yàlla kenn, dañuy julli ci jàkka jàkk yooyu matul wax yàlla, yàlla xam na ko. Dégg nga? Nee na yàlla moom yàlla mu xam na maa fi samawaati li ci asamaan yi lépp xam na ko de. Wa maa fi l ardi ak li ci suuf yi yëpp dara ump ko fi. Wallahu yàlla sunu boroom xadiirun ku mën la ala kulli shay'in ci lu ne, lu ne. Kon def leen ndànk. Fàttalikul yawma tajidu bis ba ngay, bés bay fekk, bis bay daj. Kullu nafsin bépp bakkan maa amilat. Bakkan bu ne la nga defoon fàttalikul bañ la koy tegal ci sa kanam di la defal vaar. Xam nga vaar moom yaakaar nañ ne politiciens yi rek lañ ko war a tegal wala defal ko Sadio Mané. Sadio Mané yi nee na, Sadio Mané nee na Sénégal lañ koy wax Samba Alaar la ci ñu ngi di ko yëkkati ci kaw te lu ne la yëkkat nañ ma ko fii di waar gars yi. Wax na dëgg de, Sénégal dama ngi noonu wala nit ñaangoog boobu. Ñoom daal bu lépp na lépp yi nekk positif rek, waaye négatif bëgguñu ci dara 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 dara. Te ñaar yooyu ànd nag, wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni nag, wax dëgg yàlla. Positif amee kay négatif am na, waaye yow toujours négatif rek.